أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara di bu baax a baax, di dellu si waat si sunu téere bi di Matnu Asmawiyati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi tolloon woon nag ci baabu salaatul jumaa, maanaam julli juma. E wa ala kulli haalin, waxoon na la yi koy waral ak yi nga xam ne mooy ponk yi, waxal la it yi nga xamante ni moom mooy teggin yi. Tey nag ñu war a àggale bunt bi mooy ngant yi. Ngant yi bu dalee nit rek mun naa wuute ñàkk bañ a dem juma te du ci am bàkkaar. Moo tax mu ne wa amal azaaru, bu fekkee ngant yi la, almubixatu, yi nga xam ne dañuy daganal li taxallufi ngir mun a wuute anha wëlis ñàkk bañ a dem juma, min zalika, bokk na ci yooyu almaradu shadid, mooy taw bu tar bu bari ndox lool ba boo génnee da ngay tooy bay dem tooyali moket ya, wal waxlul kathir, ak poto poto bu bari, foofu yëpp ay ban la, bari par poto lool, boo fa jaaree say tànk ak say yére yëpp day yàqu, loolu tamit ngant la. Wal mujazzamu allazi, ak ngaana gi nga xam ne tadurru, dafay lor, raihatuhu, xetam ga, bil jamaati, ci mbooloo mi. Gaana bi daal bu dee xetam bi mu amee dem na daal ba nga xam ne day lor mbooloo mi nekk ci biir jumaa ji, kon ngant la ci moom, mun naa ñàkk ba ñu jëw duma juma. Wal maradu, ak ku feebar. Ku feebar tamit am na ngant bu tax mu war a ñàkk bañ a bu na dem juma. Wa tamrid, ak feebarle, boo amee sa mbokk mu feebar, mooy bi an yakuna, ba muy nekk rek, indahu, fa moom, ahadun, kenn, min ahlihi, ci ay mbokkam, maridan, fekk ku feebar la, ka zawjati, lu mel ni jabaram, wal waladi, wala doomam, wa ahadi abawayni, wala kenn ci ñaari waajur yi, muy papam wala yaayam, kenn ci ñoom moo feebar, te walaysa indahu, amul fa moom, man yauluhu, ka nga xam ne dana ko wuutu ba mun a taxawee mbiru kooku ki feebar, te mu wóor ko ne bu demee juma amaan na bala muy ñëw kooku faatu ci gannaawam. Kon bu ko defee fa yaxtaaju, moom dana aajowoo lool, ila taxallufi, mu war a mun a dem wuute ñàkk bañ a dem juma, li tamridihi, ngir feebar lem googa ki nga xam ne kii la feebarle, mu mun a toppatoo ay mbiram balaa muy génne àdduna gannaawam. Loolu ci ngant yi la bokk. Wa min zalika, bokk na ci ngant juma yi ba tey, iza turida, su fekkee ne teew na, ahadu, kenn ci yéen, min aqaaribihi, ci mbokkam yi, aw ixwaanihi, wala wa jegeñaale mi, ak ixwaanihi, wala mbokkam yi, maanaam koo xamante ne daal teew na ci moom mooy dee, wóor na ko ne kii moom bu demee juma bala mu ñëwaat, wa ala kulli haalin xel ñaaw na daal ni kii moom bu moytul day faatu. Kon moom li war ci moom mooy mun naa ñàkk bañ a dem juma, mu toog xool mbiru kooka ba li Yàlla def muy loola. Moo tax qaala Malik, imam Malik radiyallahu anhu wax na fi rajuli, ci góor bi nga xam ne yahlu ko, dafay dee, maanaam dafay alko, mooy dee rek, yawmal jumaati, bés aljuma. Kon kooku fa yataxallafu indahu, mu daal di wuute fa moom, rajulun, góor benn, min ixwaanihi, ci ay mbokkam, koo xam ne yantaziru, mun naa xool, fi sha'ni, ci ay mbiram. Loolu de la baasa fi zalika, dara nekkul ci loola. Mbokkam boobu mun naa toog foofu, ñàkk bañ a dem juma, toog xool ay mbiram. Maanaam bu fekkee ne wóor na ko ne bu demee kii day faatu ci gannaaw, maanaam day dee, mun na faa toog ndeysaan, dogali ko, defar ko ba mu baax, bës biir bi, def ci li mu war a def yëpp, takk tànk yi, takk loxo yi, defar ko ba mu baax, xaar ñu war ko mën a sang. Kon loolu ci ngant yi la bokk. Wa minha, bokk na ci ngant yi nga xam ne bu dalee mun naa tax nit ki wuute ñàkk bañ a dem jumaa te du am bàkkaar, mooy law xaafa ala nafsi, su fekkoon ne dafa ragal ci boppam, min darbi zalimi, ci dóoru ki koy tooñ, aw xabsihi, wala mu tëj ko rek ci lu ko neex, wa axzi maalihi, wala mu nangu alalam ci lu ko neex. Loolu yëpp su fekkee ne wóor na la boo demee dañ lay dóor dóor yooyu, wala ñu tëj la, wala nangu sa alal, loolu ngant la, mun ngaa ñàkk bañ a dem juma. Moom li muy wax nii nag, ñoom comme bu yàgg ba dafa wuuteeg léegi. Léegi comme dëkk yi dañoo dëkk te jumaa yi sorewuñu, te lépp ci bi dëkk ba la, boo ko déggee mu wax lii, yow doo mun a dégg li muy wax. Waaye ña dëkkoon ci àll ba nga xamante ne da ngay dox kilomètre, 2 kilomètres, 3 kilomètres, ñoom ñoo xam lii muy wax ni, nga xam ne addu kalpe yi mun nañ laa kar ci diggante bi, defal la mbir moo xamante ne du la neex. Loolu moo tax mu doon wax loolu.
Mu ne wa kazalika, naka noonu bokk na ci ngant yi al mu'sir. Mu'sir mooy ki nga xam ne dafa ñàkk te moom dafa am ku ko lebaloon, yu xaafu ragal na an yaxbisu kooku bu ko jàppee tëj ko xarimuhu borom boobu ki mu yoraloon bor, kooku jàppe ko tam tëj ko alal asaxi ci li wér ne su fekkee ne kooku jàpp na du koy tëj, kon loolu ngant la si moom, mun naa ñàkk bañ a dem juma. Wa min zalik, bokk na ci ngant yi waral nit mun a ñàkk bañ dem juma, al aam allazi mooy silmaxa gumba bi nga xam ne laa qaida lahu, amul kenn ku ko mën a omat ba yóbbu ko juma, te it amul ku it moom mu nga kon muntu yóbbu boppam, kon kooku am na ngant. Su ko defee incha allah mu bàyyi ci xel. Su fekkoon nag yonent bi nee na su fekkoon mënoon na yóbbu boppam te kenn du ko omat, voilà ko laal dootul nekk ngant ci moom, faw dafay dem juma rek. Waaye bu fekkee ne mënta yóbbu boppam, amu ko ku ko omat, ngant la ci moom. Mu ne amma law kaana lahu, su fekkoon ne am na moom ñeel na ko moom silmax boobu aidun koo xam ne mun na kaa omat, aw kaana wala mu nekk moom ci boppam mim man yahtadi koo xam ne mun na yóbbu boppam lil jaamii bu mu àgg ca mbooloo ma ci jumaa ja, kon boobu bilaa qaidin te fekk du am kenn ku ko omat, fa laa yajuuzu lahu du dagan ci moom ataxallafu muy wuute anha walis ñàkk bañ a dem juma. Kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi wa yaxrumu araam na ci muskalaf as-safaru mu dem di tukki inda zawali bu demee ba une heure jot yawmil jumaati bés aljuma, dem ba une heure midi ba une heure rek mu ne day dem tukki, loolu dafa araam ci koo xam ne dafa war a dem juma. Ci koo xam ne ala man tajibu alay ko war na ci kawam mu war a mën a dem juma, su fekkee ne bàyyi na ba une heure wala midi dem tukki, loolu araam na ci moom. Wa kazalika naka noonu yaxrumu alay araam na ci moom muskalaf boobu alkalaamu mu nekk di wax rek bu ilimaan bi nekkee di xutba wala ci biir jumaa ji, wan naafilatu wala di naafile, wala imaamu yaxtubu te fekk imaam bi mu ngi xutba, sawaun moo yemoo ci moom kaana nekk na moom imaam bi fi xutbatil ula mu ngi ci xutba bu njëkk ba, awi thaniyati wala mu ngi ci xutba ñaareel bi. Wa en tout cas wa ala kulli haalin loo ci ñëwee rek na nga ñëw toog. Waaye am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek nekk fay naafile rek. Man gis naa si ñoo xam ne dañuy bàyyi ba imam bay xutba te fekk dañoo toogoon de, ñu jóg nag di kabar di julli. Dafa am yoo xamante ne daal Sénégal kenn xamul lu mu doon, te boo leen ko waxoon rek mun laa indil beneen jafe-jafe, te boo noppee mu nga am ci responsable, boo waxee tamit nga am ci jafe-jafe. Kon damaa xamul ne lañ koy àtte, yéeme na daal. Moo tax mu ne wa yajlisu dana toog arrajulu góor, wala yusalli ba mu julli illa an yakuna lu dul moom dafa nekkoon talabbasa fii nafli, maanaam dafa saxoon ci naafile bi, maanaam dafa nekkoon di naafile balaa imam bi di dugg, qabla duxulil imam lu jiitu imam bi di dugg, loolu moom duñ ko ko tere. Waaye bàyyi ba imam ñëw toog, yow nga toog ba imam ñu noddal ko, ba ñu nodd sax jógoo, bàyyi ba ñu nodd ba imam bi di xutba nga jóg taxaw di julli. Wax dëgg Yàlla yéeme na daal, yéeme na. Moo tax mu ne bu fekkee loolu kooku moom fa yutimma zalika dafay matal loolu mu doon naafile, ndax imam fa la ko fekk, moo tax daf cee saxoon. Wa yaxrumu araam na ba tey albayu dem di jaay, wa shiraaw ak jënd inda azani thani jamono bu ñu noddee ñaareelu nodd bi ci juma nga nekk fay jënd ko jaay, loolu araam na. Loolu moo indi woon sooratu jumaa bale wàcc, mooy bi Yàlla di wax ne bu ñu gisatee ay njënd ak njaay rek wa taraku qaa'iman, wax leen, mais nag wax leen qul maa indallahi xayru mina lahu mina tijaara wallahu xayru raziqin. Kon loolu moo ko indi woon. Wa yufsaxu danañu firi it njënd ak njaay moomu isa waqaa su fekkee rot na seen diggante, jënd nañ te jaayante nañu ci jamono bi ñuy nodd ñaareel nodd bi, su ko lislaam bu doon moo fi doon daw dañuy firi njaay moomu mu ngoog. Kon wa yuqrahu sib nañ it tarkul amal bàyyi liggéey yawmul jumaati bés aljuma, ne tey aljuma la rek du ma liggéey dara, aljuma moo diis moo rëy, déedéet, loolu kenn tegu la ko, moom liggéeyal ba jamono juma nga doog a dem. Way ta watata nafalu nee na dana naafile nag al imaam ilimaan qabla xutbati lu jiitu muy xutba, ilimaan mun na kaa def. Waaye wa kazalika naka noonu yukrahu sib nañu lil jaalisi ñeel ku toogoon an yetanafala ba muy naafile inda azanil awwal jamono bu ñu noddee nodd bu njëkk. Loolu mooy lan? Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci biir jumaa ji du ñu naafile, dañuy bàyyi ba ñu nodd nodd njëkk ñu jóg di naafile. Loolu tamit dañ koo sib ci nit ñi. Nit ñi nag moom tabaaraka lu leen la ñuy def, liñ leen wax moom la ñuy sib daal loolu la ñuy def. Dañu fay nekk toog fa depuis bu yàgg naafile, ñu bàyyi ba ñuy nodd ñuy naafile, ba imaam mi ñëwee xutba ñuy naafile, moom daal tabaarakalla. Wa yukrahu sib nañu yëpp xuduru shaba teewee Njagamaari, maanaam xale yu jigéen yi ñu teewee juma lil jumaati ci ñeel juma, loolu moom sib nañ ko si ñoom. Waaye ñoom tamit tabarakalla kenn gënu leen a tëxët daal. Waaw, da nga si gis léeg-léeg loo xamante ne kenn xamul lu mu doon rek. Wa kazalika naka noonu it sib nañ ba tey asafaru tukki baadal fajri, gannaaw bu fajar fenke ci bésu juma, loolu tamit dañ ko sib. Loolu moom mooy ngant yi, loolu mooy liñ ci sib. Nee na wallahu aalamu, Yàlla rek a xam li ci wér ak li ci wérul. Yal na Yàlla dem ba def ak dégg topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.